Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne dañuy tuddoo ahlu sunna, ñenn ci ñoom wax dëgg Yàlla dañuy yàq deru diine bu baax daal, te sunna àndul ak iñaan, te daf mel ne xaw a iñaan. Am na ko naan bàyyiloo moom loo yaaram loo gim sant nga man looyee ni ñooy samay sëriñ, du ma bëgg dara sikk si. Waaye nag ndeke dafa bëgg a nekk koo xam si li looyee ni raxasoo nga xam ne raxasu nañ ca ba set ca wicc wicc wicc, moom mu naan ko moom. Dégg naa ko muy déglu muy wax wenn audio woo xam si ma ngi koy adressé waa ahlu sunna, naan leen gis ngeen malet yi nga xam ne 28 malet ñu def ci xaalis di ko jébbal koo xam ne nangam ak nangam di gaaral daal. Sama tontu ci moom nag du mën a neex moom, ndax dama di dongo boo xam ni kawewuma daraja. Moo tax képp koo xam ne kilifa nga ci man, du ma la bëgg a dégtal wax ji. Mooy boo yemee fii ma yem ci vidéo bi rek, bul déglu li ci topp, mooy demal, ndax li ci topp lépp mooy la Gambien bi waxoon ba muy tontu Maxtaar Sarr rek ne ko sama wax ak yow tey du neex, waaye bàyyiloo mii nag sama wax ak moom tey jii du xaw a neex, du neex. Léegi nag ci biir loolu bëgguma génn kilifa, mboolem koo xam ne sama kilifa nga waa ngay ko am sañ-sañ ci man, demal bañ a déglu vidéo bi, mooy demal boo taxawee fii rombal nga dem, ndax damaa fas yéene ñu teel ma sama place, ñu teel ma sama place ci taalibe gi yëpp, ma dem fekki ko, du ma fa yàgg nag, du ma fa yàgg, ma dem fekki ko tuuti rek daal dikkaat. Léegi nag nañ déglu moom li mu wax ci milliards yi ñu jox Sëñ Muntaxa, nañ déglu li mu ci wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki ahlu sunna wal jamaa, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Maa ngi jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo oustaz Moussa Fall. Oustaz Moussa Fall, vidéo bi nga dugal, xam nga vidéo bi aw saaga la ci képp kuy ab Sénégalais, aw saaga la ci képp kuy ab Sénégalais, parce que Sénégal buñ fa dee foyee xaalis nii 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 te du am benn investigation, lii mooy xam le ne ay nit dëkke wuñ ci réew mi, ay nit dëkke wuñ ci réew mi, ay mala ñoo dëkk ci réew mi, ay mala. Neexul la dégg de, mais mooy dëgg, parce que lii nii amul benn réew boo xam ne nii lii nii walaa bal na fa, lii nii amul benn réew boo xam ne nii réew mu nite lañ moo xam ne walaa bal na fa. Lii saaga intelligence sénégalais yëpp la, yëpp yëpp ñëpp, tout le monde, y a pas d'exception, nous sommes tous ak coupable, ñun ñëpp ay coupable la, parce que lii nii maanaam nan la ko nit mën a seetaane ba pare di ko rafetlu, maanaam ñi jàpp ne lii am réew la. Loolu moom nit ñu nite 28 walis defe naa yoo xam ne yëpp xaalis la def 2 milliards et quelque ci réew moo xam ne bu ñu añee duñu reer, réew moo xam ne amuñu hôpital yu baax, réew moo xam ne amuñu tali yu baax, réew moo xam ne amuñu lu ndox mu baax, réew moo xam ne ndox mu naqari la ñuy naan, ay seen moyen de transport ay sareti mbaam la ak ay sareti fas. Ñu dafa yëkkati xaalis bu toll nii di ko jox kenn nit koo xam ne nii amul benn entreprise bu mu taxawal ci réew mi, te lépp lu premier lépp lu ci mas a jaar maanaam nii rek la demee, maanaam ñu coow ko lekk ko mu jeex. Nee naa leen am na koo xam ne nii maanaam di ko jéem a satisfaire mooy ba yow kay da ngaa bëgg a toroxal réew mi, waaye xam nga ne mënoo koo satisfaire, parce que koo xam ne nii dund gu yaay pii lay dund te amul benn métier, amul benn qualification, mais kooku ku ko jéem a satisfaire maanaam yow da ngaa bëgg a toroxal réew mi. Lii nag mooy xam ne li may wax rek, réew mi ku leen wax ne leen dana dox da leen di nax, da leen di nax, bàyyi leen caaxaan yi. Réew mi képp ku bëgg a tedd tedd goo xam ne nii da nga xam ne yow mii doomu aadama nga, te boo amee sa xaalis di nga ko mën a jënd, da nga ci mën a jënd li nga bëgg, te kenn du la fooyee kenn, te boo feebaree ñu faj la, maanaam da ngay génn Sénégal. Man noonu Sénégal encouragé wu ma kenn pour mu toog fa, parce que xam naa ne réew mu balla puy de la, réew moo xam ne nii ku fi nekk maanaam loo ñu gisagul ci torox jàppale di nga ko gis, parce que système bi nekk jàpp otage réew mi, maanaam gisaguma lu leen di tàggalee otage boobu. Système bi nekk jàpp otage réew mi, man gisaguma lu leen di tàggaleeg seen otage gi ñu leen jàpp, gisaguma ko. Bis moo ko gisee nag danaa ko wax, waaye gisaguma ko de, wallahi al-asim wasalaam.
Waaw, dégg ngeen wax ji, da cee gaaralaale nag kilifa lislaam goo xam ne dañoo jaayanteeg moom, muy zul amri, di ko islam fonk, nga xam ne am na daraja ju tolloog su atte woon nit tey yoo xam si sax la mu def sariya da ko war a rey, zul amri atte ko ba noppi nii baal na ko.
Su boobaa jullit bu ko rey, yow jullit bu rey waajam ni baal na ko, yow la ñuy rey. Su atte woon ko njaalo ba noppi jéggal ko ni du ko dóor, su boobaa kenn du ko dóor. Kooku mooy zul amri, ku am kattan la. Sëñ Muntaxa mi lu weesu loolu zul amri la, ku nu jaayanteel. Kilifteefam ci biir murid yi amul fu mu yem. Mu woo leen ci Yàlla ñu wuy nga saboote loola, wax ni du dara ba noppi tuumaal kilifa gi wala yooyu. Dama ko dul mën a muñ nag, du ma ko mën a muñee noonu te am fu ma mën a waxee. Moo tax nag damay delluwaat ci li Sëñ Moussa Diop Kokki waxoon rek. Léegi nag ba bàyyi loo du ma fi mën a nekk di jaar ci loo gi di wax dara loo xam si du noonu. Moo tax bàyyi fi mu toll nii maa ngi lay santalee, maanaam loogee nga xam ne ndox lay firi, maanaam sant ko pour l'instant nii nga xam ne su ma nee bàyyi loo, waxuma loo gi nga xam ne dañ koy bindee ak lawxu, waaye loo gi nga xam ne maanaam ndox lay dellu. Ndox nag moom ndox mu set am na, bu potable am na, bu mënta naan am na, ndox mu bon am na. Baal ma jox la loo rek yem foofu. Léegi nag si Moussa Diop Kokki dafa waxoon ne amoon na xeetu yarin woo xam ne dañ koy yar jigéen ju demagul kër ngir di ko jàngal ni ñuy muñee ab sëy, ni ñuy toggeek, ni ñuy toogeek, ni ñuy waxeek, ni ñuy aborder ay sujet. Xeetu yarin woowu nag daana yóbbu jigéen ba ca àll ba teg ko ci lalak lal di ko jàngal, maanaam lalu kii di ko jàngal. Waaw, léegi nag xeetu yar boobu téegal lañ ko tuddee. Moo tax nag kun gis ñaare ñu jigéen juñ ko mas a defal, su boobaa ay doomam dañuy yaru, ndax dañuy xam ni yar nañu seen yaay. Waaye su dee nag yow bàyyi ku mel ne yow mii nag fi ndolu li nit ñi laaj mooy ndax téegal nañu sa ndey, yar googu téegal la tudd. Léegi nag yow ndax téegal nañu sa ndeyam déet? Ndax su doon téegal nañ sa ndey doo waxee nii. Su dee nag nee nga ma waaw jot nañ koo yar sa ndey, téegal nañ sa ndey noonu, kon war nañ koo téegalaat, war nañoo téegalaat sa ndey ngir yow doo waxee ni ngay waxee. Sëñ Muntaxa moo man sa baay, man sa maam. Yàlla gis na fi sa maam yëpp dénku ci kenn diine. Nga naan ahlu sunna, sunna da ngaa xam sax fan la xomb li féete bay mën a tabbi ci ab néegam. Xol bu bon iñaan. Sëñ bi waxoon ni isil xasuuda laysa santifaa'i bi fadli man aasara bintifaa'i wala yasurruhu madal azmani siwa halakihi bila tawaani aasana allahu min alxasudi wa kulla mubghidin wa si juxudi. Sëñ bay doon ñaan lu mel noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal iñaan. Ndax salawaatullahi wa salaamu alayhi dafa wax ni day lekk jëf ju baax moom iñaan, comme ni sawara di lekkee mat. Nit ku yëkkati alal di ko def ci yoonu Yàlla ak li Yàlla wax joxe ci yoonu Yàlla ni mel ci Alxuraan, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Nit jël alalam joxe ko ci yoonu Yàlla, alal ju toll noonu ku koy joxe mooy yaa moom sa bakkan. Nangam taan yow loolu so yow soo loolu ku la waxoon ni la joxe ko buñ la forcé nga génn ci lislaam. Fi mu ne ñu baree bari ci yéen dañuy làqatoo ponki lislaam yi rek, waaye joxe alal leen te mun leen a joxe alal. Moo tax dara lu ngeen sumb luy àgg amul. Da ngeen ne naxante rek, ko taxaw di nosal baat te fekk bi muy laaj xaalis wéefam xaalis a ngi ci, Orange Money xaalis a ngi ci, waaye joxe ngeen xamul. Joxe moom borom xol bu gëm a ko man. Ci la ñuy xàmmee naafeq yi. Bi fi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee, ñu bari ci jullit ñi ko toppoon joxe lañ gën a bañ, azaka lañ la ñu téye ba tax Abubakar Siddiq xeex ak ñoom. Léegi nag sa wax ji moom du waxi dara, xam nga waxi xamadi képp la. Léegi nag bi nu mag ñi daan léebal dañuy léeb naan doomi mbëtt ma ni ko nangam, doomi golo ga ni ko nangam, doomi mbaam ma ni ko nangam, wala doomi bukki ba ni ko nangam. Léegi nag suñ ñëwee ci loolu nga xam ne dañuy misaal wax ju nekk ak bàyyi ma ju ko doon wax. Yow sa wax ji mooy waxi doomi xaj. Wax naa fee doomi bukki, doomi kii. Léegi nag doomi xaj nag juy wax nag mooy sa wax ji nag. Xam nga nag wala am nit ñi tuubaal ba si te fekk man misaal yi may joxe dama ko delloo ci léeb dong, waaye man moo tax ma wax ni mboolem sama kilifa gu ma woo dinaa xam ne jëfewoo digal, ndax yow seetaan nga lii te waroo ko woon a seetaan. Waaw, kon daal ñaar yi laa ci jàngal mooy jàngat wax joo xam ni waxi koo xam ne téegaluñ dayam, Wala bu dee téegal nañ ko, jar na ñu téegalaat ndeyam, muy ñaari téegal. Bu dee ci wàllu waxinu rab yi ak yooyu, waxe doomi xaj dëgg la. Sëñ Muntaxa du sa morom. Baax na.